Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante, ñu ngi jàppante ba léegi. Laa ilaaha illallaah, combat coono. Yow lu sa yoon bëreel, bu naaj bu naajul, lu sa yoon te nga bëre Nandi. Nandi Fall jàmbaar la de, Balla.
Non, Nandi jàmbaar la, Nandi jàmbaar la. Nandi lii vraiment ndam la ci moom. Ñu ngi damante ay baaraam, ñu ngi damante ay baaraam. Kirikou ak Nandi, fii la booy di jaar di jaare nag. Respecté Nandi ba faw, ndax Ñang Baalo jaar na fi, Kirikou jaar na fi tey. Ku ci nekk mi nga essayé, am na loo fa fekk. Boo demee ni nga ko wax ñi ci des, boo leen ko waxul it danañ ko gisal seen bopp. Mais vraiment def na lu rëy ah.
Deferantewul.
Déedéet, ñu ngi lewtoo wala ñu ngi damante ay baaraam ñoom ñaar. Parce que boo gisee Kirikou mu jëttee boppam.
Day communiquer ak coach bi. Dana ko taxawal, dana ko taxawal, dana ko yow yaa ngi arrière di dem ci watu saako yi, dégg nga, bu yàggee dama lay avertir bi, dama lay baal, yaa ngi dégg.
Waaw, loolu mooy avertissement verbal.
Baal la ngi noonu.
Verbal la ko jox. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Ndeysaan Matar Gueye mon ami ma nga ca Amérique. Ndeysaan di doomu ndeyu jam téeri. Ndeysaan Matar Gueye sant Yàlla, nit ku baax. Moom dafa gëm Yàlla, wóolu ko bët. Matar Gueye sant Yàlla la tuddee boppam. Ndeysaan di nit ku baax, doomu ndeyu jam téeri. Maa ngi koy nuyu bu baax. Jël na tànk ba, Kirikou jël na tànk ba, bañ na. Laay laay la laa. Ay waay, Kirikou tey bu woo koŋ nga fekk tey. Ndaanaan nga, waaye tey fekk nga fi boo koŋ. Nandi lan la bëgg? Nandi mi ko doon dur tànk.
Yaram bi
Laay laay la laa. Kirikou ak Nandi, laay laay la laa. Non, dem nañ ba sonn vraiment. Combat bi mujjee métti, day jeex. Waaw waaw. Nag waay jeex na. Waaw waaw, xale baa ngi noonu. Ndeysaan kookoy Kirikou. Waxoon naa la Kirikou, il est devenu grand aujourd'hui.
Loolu la wane.
Kirikou est petit nga naan nit, mais il est devenu grand. Boy bi màgg na. C'est vrai que di bëri na combat bu métti, mais màgg na, màgg na. Ndeysaan julli na, kabar na ñetti yoon.